Ab yonent boo xam ne borom bi tabaraka wa taala def koo dénk alal, dénk ka njaboot, lépp luy bànneexu àdduna mu may ko ko diiran bu yàgg, mu xëy xëy benn bés rek borom bi tabaraka wa taala nangu lépp. Lii mooy li daloon yonent Yàlla Ayub alayhi salaam, muy kenn ci yonenti waa banu Israil. Ci biir vidéo bi dinañ wax ci histoire yonent Yàlla Ayub alayhi salaam, yonent bi bokk ci yonent yi gën a metti le nattu ci yonent yi fi jot a jàll. Naka la borom bi tabaraka wa taala nattoo woon Ayuba alayhi salaam ak lan moo tax mu nattoo woon ko natt bu métti bi nga xamante ne demoon na ba feebar ba génn ci dëkk bi nga xamante ne fa la nekkoon, te nekkoon ki gën a tedd ci dëkk bi, nekkoon ki ëpp alal ci dëkk bi. Naka la soxnaam demee bay dagg ci kawaram di ko jaay ngir mook Ayuba alayhi salaam ñu mën cee dund, ndax kat ñàkk bu métti bi nga xamante ne dal na leen, waaye lépp lu ñu amoon ci njaboot borom bi tabaraka wa taala daal di jël seen bakkan. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yow ñu seetaan, ñu ngi lay naan dalal ak jàmm ci seen bi. Su fekkee ne gan nga fi, bul fàttee abonné, activer cloche bi. Ginnaaw loolu nga amel ñu vidéo bi bu baax a baax, ndax kat dinañuy jàppale ci liggéey bi ngir ñu gën a sawar pour tourner leen histoire yi nga xamante ne ñu bëri si nit ñi ñu ngi ñu koy laaj. Di la fàttali juste ne su fekkee ne da nga bëgg ñu defal la ay publicité, moo xam programme nga am wala sax nga am benn événement buy waajal, nga bëgg ci ay affiche wala yi ci demee noonu, mën nga jokkoo ak ñun ci numéro bi, incha Allahu rabbi dinañ la taxaw bu baax ba defal la publicité bi nga xamante ne moom nga bëgg. Waaye it bul fàtte sarax bi, mooy na nga dugg ci commentaire yi daal di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye it nga partager ñu vidéo bi bu baax a baax, ndax kat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na addallu alal xayri kafaa'ilihi, kiy tegtale jëf ju baax kat moo ka koy jëf ñépp ñoo yem peyoor. Yonent Yàlla Ayub alayhi salaam di kenn ci yonent yi nga xamante ne ñëw nañ ginnaaw Ibrahima alayhi salaam, lu jiitu Muusa alayhi salaam ci kaw àdduna. Mu nekkoon nag ab yonent boo xamante ne borom bi tabaraka wa taala def koo dénkoon alal ju bëree bëri. Comme niñ ko xamee, li ëpp ci yonent yi borom bi tabaraka wa taala def leen a wàccee woon ci mahdul anbiya. Yow mi seetaan vidéo bi, su fekkee ne xam nga fan mooy mahdul anbiya, nag ma ko bàyyil ci commentaire yi ngir say morom daal di ci jëriñu. Yonent Yàlla Ayub nag fa la ko borom bi tabaraka wa taala wàccee woon. Waaye nag histoire yonent Yàlla bi nekkut rek simple histoire, waaye def di loo xamante ne mën nañ cee tirer ay leçons yu baree bari ci wàllum muñ. May sàkku ci yow nga seetaan vidéo bi ba mu jeex ngir nga mën a comprendre bu baax a baax jaar-jaaru Ayuba bi, waaye it bi mu paree ci fitna bi naka la borom bi tabaraka wa taala mujjeewaat ak moom. Ci biir dund yonent Yàlla Ayuba alayhi salaam, borom bi daf koo dénkoon alal ju bari, dénk ko ay gàtt, moo xam ay xar la, ay gëléem, ay fas, lépp lu doomi aadama di jëfandikoo ci ay gàtt rek borom bi tabaraka wa taala daf ko yombalaloon lool te mu bari le woon ko. Waaye it dénk ko suuf su yaatu boo xamante ne def ciy mën a béy, waaye suuf si lépp luñ ci béyoon borom bi def ci defoon barke. Suuf si day naat, lépp luñ ci def day mën a génnee luñ mën a jëriñoo ñoom ñi nekk ci jamono jooju. Ayuba alayhi salaam nekk ci dëkk bi di woote, nit ñi gëm ko, bëgg ko te déggal ko. Mu doon ko xamante ne nag ku tedd la woon ci biir dëkk bi, maanaam nekkutoon ab yonent simple rek, waaye borom bi daf ko joxoon nubuwa ba noppi jox ko alal ju bari muy mën a jëriñ waa dëkk bi yépp. Tax nag nit ñi joxoon ko bopp, daan ko topp ci ay ndigalam, waaye it di bàyyi ay tereem comme ni ko borom bi tabaraka wa taala santaane. Fii nag dañuy def benn entre parenthèse, ma expliquer leen lu ndaw ci kat ni ñu waxee ne histoire bi noonu la dalee kii di Ayub alayhi salaam. Boo delloo ci kutubu israiliyaat yi, mooy téere yi nga xamante ne waa banu Israil njëkk yi ñoo lañ bind, mooy ne Ayub alayhi salaam kat bi mu nekkee ci xiiwal bu bari boobu di ci dund, di jaamu Yàlla comme ni mu waree, ci la Iblis daal di am benn discussion ci digganteem ak boromam. Sa jaam bi nga xamante ne mu ngi ci kaw suuf topp la di jaamu di def lépp, xamal ne kat alal ju bari ji nga ko jox dong moo tax mu di la jaamu, waaye bés boo ko nattoo woon na nga xam ne dina la jox gannaaw. Bi Iblis waxee loolu nag, borom bi daal di ko xamal kat ni sama jaam bi def maa gëm dong te sellal, waaye nekkul lenn loo xamante ne mbirum àdduna la. Te balaa nga koo xam dinaa ko teg benn nattu nga xool ba xam ne kat sama jaam ji def may jaamu, waaye nekkul ne alal ji moo tax mu topp ma. Lii la téere banu Israil yu bari ñi nettali ci histoire bi nii lañ ko nettali ne lii moo tax borom bi tabaraka wa taala daal di nattoo Ayuba nattu bu métti bi. Waaye nag buñ delloo ci borom xam-xam yi ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc si ak ni ko alquranul karim nettalee kat saxaluñ wax ji nga xamante ne moom la waa banu Israil doon nettali ne nii la histoire bi demee. Ala kulli xaal ak lu ci manti nekk, ñun dañuy tënku ci li nga xamante ne moom la sunna wax, waaye it moom la alquranul karim leeral ci histoire kii di Ayuba alayhi salaam. Léegi nag nañ tëj parenthèse boobu, ñu ñëw ci li nga xamante ne moom moo sax ci alquran, waaye it moo sax ci ñi nga xamante ne ñooy borom xam-xam yi wax ci histoire ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba suñu jamonoy tey. Li wéer ba wéer mooy ne Ayub borom bi bi mu ko dénkee alal ju bari jooju ba ci jamono ju xaw a yàgg, ci la ko borom bi tabaraka wa taala daal di nattu ab feebar bu métti. Ayuba alayhi salaam jékki-jékki na ba diir bu yàgg lépp lu doon fonctionner ci yaramam dafa tàmbale woon di bañ. Mbir mi daal di ko jaaxal lool, fan la feebar bu métti bi daal di jógee ko. Muy xalaat nag ndax dafa muy borom bi tabaraka wa taala wala lan la def ba tax kat Lu metti li di ko dal. Ci biir loolu nag, li mu amoon ci ay doom yépp daal di tàmbale di génn àdduna benn par benn. Moom Ayuba alayhi salaam mu di leen di suulal boppam, ñuy génn àdduna ba daal di jeex tàkk. Alal ji nga xamante ne borom bi tabaaraka wa taala joxoon na ko ko daal di mabbu ba jeex yépp. Suuf su naat si nga xamante ne moom lañ doon béy, waa dëkk bi yépp di si jëriñoo, suuf soosu dem ba ràgg, dara nekkatul ci suuf si loo xamante ne mën nañ koo jëriñoo. Moom Ayuba alayhi salaam dem ba doon ki gën a ñàkk ci biir dëkk bi. Ñépp gis ne kii di yonente Yàlla Ayub kat ñàkk na li mu amoon lépp ci alal. Waaye sax yemu ci, feebar bi daal di métti ci moom ba yaram bi ci boppam daal di tàmbale nag di saxe. Ci biir jamono jooju nag, nit ñi ñépp daal di tàmbale di daw kii di Ayub alayhi salaam, buggatuñ koo jege. Waa dëkk bi ci boppam ñépp daal di abal Ayub, mu des moom ak soxnaam dong. Waa dëkk bi demoon nañ ba commencé di wax naan su fekkoon ne kat Ayuba mi ab yonent la te li muy woote kat ab dëgg la, naka la mën a defee bakkaar boo xamante ne boromam dina ko nattoo nattu bu métti bi? Ñenn ñi ci nga xamante ne ay naafeq lañ, maanaam seen ngëm dëgërut lool, demoon nañ ba tàmbale di sikki sakkakat ci kii di Ayuba bu baax ne ndax ab yonent la wala dafa ñëwoon seen biir dong doon fa dund. Ndax kat dafa bokkoon ci aada yi ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi jiitu woon, doomu aadama bi, jullit bi, bu mooyee borom bi tabaaraka wa taala yenn mooy yi, borom bi di ko koy delloo ci kaw suuf mu di ko gis. Moo taxoon nit ñi dañoo demoon bay sikki sakka ci kii di Ayub, ndax kat ab yonent la wala lu mu doon. Ci biir ay at yu limu, Ayuba alayhi salaam mu ngi ci dund bii nii. Ñenn ñi saxal nañ ne 13 ans la ko dund, ñenn ñi saxal ne 18 ans la feebar bi duré ak moom. Li gën a wér nag moo di 18 ans la Ayuba alayhi salaam dund ak feebar bu métti bi nga xamante ne borom bi nattoo woon na ko. Ci biir feebar bi, bi ñëpp bàyyi Ayuba alayhi salaam mu des ak soxnaam dong di dund ak moom. Demoon na ba benn jamono Ayuba alayhi salaam ak soxnaam amatuñ lenn loo xamante ne moom lañ mën a lekk ci journée bi. Ci jamono jooju nag la soxnaam daal di tàmbali di dagg ci kawaram di ko jaay, bu noppee mu andi mook Ayuba ñu daal di ci dund, ndax kat amatut woon lenn luñ mën a dundee. Ca Yàlla metti na trop. Moom Ayub ci boppam, soxna si demoon na ba di ko naan: yow kat comme ab yonent nga te mbir mi dem na ba tollu fii, nattu bi yàgg na lool, ndax kat doo ñaan ci borom bi tabaaraka wa taala mu génnee la ci li? Moom Ayub alayhi salaam di ko wax ne ndax fàttaliku woo ñaata at lañ dund ci xéewal boo xamante ni foo ko natt weesu na ko, ndax borom bi dafay ñëw ak benn mbiram bu metti ci ay at yu néew, ñu daal di fàttelam ñu defaloon yépp ci gannaaw, topp ko di ko ñaan, waaye topp ko di mel ni ñoo xamante ne dañoo ragal lim ñuy teg. Li metti ci feebar bi nag mooy feebar bi dafa nangu woon cëru Ayuba yépp, waaye teewut mu ngi doon mën a tudd borom bi tabaaraka wa taala di ko jaamu, waaye lépp luy cër bu doon fonctionné ci moom dafa demoon ba taxaw. Ci jamono jooju nag Ayuba des ak làmmiñam dong di sant borom bi, waaye it di muñ ci li nga xamante ne ci loolu la nekk. Bi feebar bi demee nag ba nara nangu lii di làmmiñam nga xamante ne du mën a tuddati borom bi, du mënati defati dara, ci la nag Ayuba daal di taxaw kat ne comme deewuma, maa ngi des ci kaw suuf kat, làmmiñ bii nga xamante ne moom laa dese kat duma seetaan ba ñu nangu ko, dootuma mën a tudd borom bi tabaaraka wa taala. Fii nag la ñaan bi ñëwee. Balaa ñuy continuer ci ñaan bi, ma bàyyi loola xel kat ne ñaan bi nga xamante ne moom la Ayuba alayhi salaam ñaanoon borom bi tabaaraka wa taala ba mu génnee ko ci feebar bi, jàppal ni kat képp kuy jullit gëm borom bi tabaaraka wa taala, ak loo manti def borom bi, ak lu manti xew, situation yi nu mu manti tollu kat, bu fekkee ne dem nga ba toll ci yenn yi, dellul ci ñaan yi nga xamante ne moom la yonente yi doon ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu leen di fajal seeni aajo, yow it nga dellu ci ñaan ci. Parce que kat ci tënk rek, document bu ñuy remplir moo gën a yomb foofu document bi nga xamante ne dangay commencer de A à Z di bind. Moo tax ñaan yi nga xamante ne moom la fi yonente yi doon ñaan borom bi mu leen di génnee seen musiba yi kat, mën nga koo ñaan facilement, borom bi daal di la génneel bépp musiba boo xamante ne dal na yow tamit. Léegi nag ci la Ayuba alayhi salaam daal di yëkkati làmmiñam bu barke ba kat, daal di wax borom bi tabaaraka wa taala ne nii massaniya dur wa anta arhamur rahimin. Ci la nag borom bi tabaaraka wa taala daal di intervenir, daal di sant kat Ayuba alayhi salaam ne ko na nga jël say tànk daal di ko dóor ci suuf si, boo ko dóoree dina am ndox bu génn, bu génnee nang ci sangu, nang ci naan, bu ko defee lépp loo xamante ne pertoon ko ci sa yaram dina dellu si waat. Ayuba alayhi salaam daal di dóor ay tànkam ci suuf si comme ni ko ko borom bi sante, ndox mi daal di ball si, mu daal di jël ci ndox mi daal di ci sangu, daal di si naan comme ni ko borom bi santaane, yaramam lépp daal di dellu si waat. Waaye yemu ci dong, même melokaanu xale bi nga xamante ne moom la yoroon ak kattan bi yépp, borom bi tabaaraka wa taala daal di ko delloo si ba mat sekk. Waaye nag bi lii di xew dafa fekkoon soxnaam daal di génn wuti woon li nga xamante ne moom lañ mën a jëfandikoo ci journée bi, ndax kat mbir mi métti woon na si ñoom ñaar torop. Jamono jooju nag bi soxna si dellusee ci béréb bi nga xamante ne fa la Ayuba nekkoon, fekk ko foofu, mbir mi daal di ko jaaxal lool. Fan la Ayuba alayhi salaam daal di dem? Mu daal di génn xool ci biti nag, Daal di taseeg benn góor boo xamante ne kanam bi daa leer naññ, waaye it doonaat ko am kattan lool, doon ko xamante ne ay cëram dara manqué wu si. Ci la soxna si daal di daw si ba ci moom ne ko: yow kat góor gu baax, maa ngi lay nuyu, waaye kat ki nga xamante ne moo nekkoon ci béréb bi, ndax rombut la fi benn yoon di dem? Waaye ci biir loolu soxna si daal di sikki sakka kat ne kat xar kanam bi may gis dafay nuroog xar kanamu sama jëkkër ba mu yoroon ci jamono ba muy doon ndaw, ndax moom la wala du moom? Ayuba alayhi salaam daal di ko bégal kat ne ko: sa borom kër bi fi nekkoon ci coono bu métti bi kat, borom bi tabaaraka wa taala nangul na ko ñaanam, waaye it delloowaat na ko bépp cër bu mu amoon. Soxna si daal di yéemu lool ci borom bi, daal di jooy, daal di ànd ak Ayuba alayhi salaam ci sant borom bi tabaaraka wa taala ci mettit bi nga xamante ne dund nañ ko luy tolloog 18 ans. Benn bés rek borom bi tabaaraka wa taala daal di delloo si waat lépp. Waaye ba tey yemul foofu. Ci alquran borom bi tabaaraka wa taala muy wax naan doomu Ayub yi alayhi salaam la mu pertoon delloowaat nañ ko ko, waaye it ba dollil ko ñeneen ci ay njabootam. Lam amoon ci alal lépp dañ koo delloo si waat, moo xam ay gàtt la, moo xam suuf la, lépp loo xamante ne daal borom bi tabaaraka wa taala mayoon na ko ko lu jiitu mu koy teg nattu bi, delloo si waat na ko ko lépp. Loolu nag lan moo ko waral? Mooy muñ bu métti bi nga xamante ne Ayuba alayhi salaam toog na ko di ko muñ te mosut a jooytu ci borom bi tabaaraka wa taala benn yoon, lu dul toog rek di xaar borom bi ngir mu àtte ci moom li nga xamante ne moom moo gën. Te kat borom bi tabaaraka wa taala delloo si waat na ko lépp. Lii nag du ci Ayuba alayhi salaam dong, yonent yi yépp ñi si ëpp si ñoom borom bi tabaaraka wa taala def leen a teg ay natt yu metti ci kaw suuf. Kon nag yow mi nga xamante ne ab jullit nga nekk ci yenn melokaan yi, bu mu tax nga découragé, bu mu tax nga dellu gannaaw benn yoon, déedéet, delluwaatal ci borom bi tabaaraka wa taala ak loo manti def. Man moom loolu mooy li nga xamante ne moom lay conseil ñëpp, ndax jamono bi ñu toll dafa bokk ci jamono yi nga xamante ne moo gën a méttee dund ci kaw suuf, parce que dañoo toll jamono boo xamante ne lépp lu jafe woon ci bakkaar ci jamono ya jiitu dafa yomb léegi torop. Moo tax mbir mi lum jaxasoo jaxasoo, lu bakkaar yi bari bari, bu mu la tax a découragé, déedéet, delluwaatal ci borom bi, ñaanaatal, talalaatal say loxo ak lu manti xew. Arrahmaan la ci àdduna, arrahim nag mbirum àllaaxira la, waaye arrahmaan la ci àdduna, ñun ñëpp a ko bokk, moo xam yéeféer la, moo xam jullit. Kon nag nañ tàllal loxo yi ñun ñëpp, delluwaat ci borom bi, ñaanaat ko ak lu situation yi jaxasoo jaxasoo, comme na ko Ayuba alayhi salaam defee, waaye it comme na ko Yunus alayhi salaam defee woon. Deuxième bi mooy muñ amul àpp, ak lu mu métti métti, mbir mi nu mu toll, jëlal sa temps, déglul borom bi tabaaraka wa taala, ndax kat moom mooy atte te moom mooy dogal. Ndax borom bi tabaaraka wa taala dafa waat ci lu yomb, waat ci lu jafe, ne inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, répété ko ba deux fois. Kon wax jooju du benn simple wax dong, waaye def di wax joo xamante ne lu sax la, lu am la. Ayuba alayhi salaam dund na 18 at ci mettit. Yunus alayhi salaam dund na 3 guddi ci biiru jën, te lépp borom bi tabaaraka wa taala daal dina xëy jeexalal leen ko ñoom ñëpp. Kon nag lii moo nekkoon histoire Ayuba alayhi salaam, comme ni ko gars yi demandé woon ci chaîne bi. Kon nag su fekkee ne vidéo bi neex na leen, maa ngi sàkku ci yéen ngeen partagé ko bu baax a baax. Di la bàyyi benn question: ndax bëgg ngaa xam njabar bi nga xamante ne dafa tasaaroo suñu jamonoy tey, di tas famille, di def lépp, fan la jóge woon exact? Bëgg ngaa am lu la ci leer? Maa ngi lay ñaan bàyyil ma ko ci commentaire bi. Su fekkee ne bëgg nga koo xam rek, bindal ma ci commentaire yi ne bëgg nga koo xam. Insha allahu rabbi daañu la andil vidéo bi bi mu mat sëkk. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.